Tàmbalee nuyoo yooyu nag ci sunu kilifa gi ne ci biir kër gi, yëngu yépp ñu di ko amal ci ndigalam, muy Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Ñaan sunu borom gën ko sàmm, gën koo dooleel. Waaye di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew ak ñi dégg sama kàddu, di leen ndokkeel, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo amal jataay bi ngir ci biir fàttaliku ñiy fàttaliku barab bi, di fàttaliku it soxna su tedd si fi nekk. Ñu tànn aw waxtaan ngir laayante ci biir. Ñu ngi leen ci jaajëfal, di ñaan sunu borom bépp yëngu buñ fi yëngu, Yàlla na ko Yàlla nangu te barkeel ko. Béréb la nag boo xam ne wundu na lu bari. Képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina am murit, bu toogee ci barab bii war naa am yëg-yëg ci ne bañ fi indi sëriñ bi ak léegi sore na lool ci ay at, te ba tey jii ñëw fi yombewul noonu. Mbokk yi, nañu dellu ginnaaw ba 1912 tey fii nu meloon. Jaamu Yàlla boo xam ne yitteem yépp mooy dox jëm ci Yàlla boromam, ànd ak ñi mu àndal jëme leen ci Yàlla. Ñu di ko gàllankoor, di dox diggam ak nit ñi. Fii coobareem andiwu ko fi woon. Bokk na ci li ñu wax ñoom bañ ko fi indi, bëgg nit ñi, influence bi mu am ci nit ñi jeex, moo ko yóbboon Gabon, moo ko yóbboon Gànnaar, waaye moo ko indi woon fii ci yéen. Biñ demee ba gis ne dañ koy delloosi ci réew mi it, nañ tànn foo xam ne làqu na, ruqe na, dem fa jafe na. Ñu xelal leen ci yéen ngir booba jafe gi jéggi na dayoo, amul ndox, amutu yoon, waaye làqu na làqu boo xam ne kenn mën tëb ñëw fi. Yéemuñ ca, ñu teg ci ay tënk yu bari yoo xam ne ku bëggoon a seet sëriñ bi faaw nga jaar ci tënk yooyu door a ñëw. Kon buñ fi dajee tey, tabaxal fi Yàlla am néeg, defar berebu soxna si, defar Sëñ Tuubaa këram, taalibe yi di fi daje di tudd Yàlla, di jaamu Yàlla, loolu ndamul Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag Yàlla nga ko jaare ci sunu kilifa gu tedd googu nga xam ne moom la Yàlla baaxe woon ba bërëb bi nekk ci loxo, muy Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu. Kon loolu aw yiw la boo xam ne ku fi teew war nga am yëg-yëg boobu. Sëriñ Basiiru nag li mu wax nii, moom lañ sàkk woon ñu waxtaan ci, mooy sëriñ bi lu mu doon woote dëgg-dëgg lan la. Loolu nag léeg-léeg boo ko waxee dana nur lu yéeme, ñu ne ci Bàmba ji di ci dund, fu ne ñu di ko fa dégg, ñuy toog laaj naan sëriñ bi lan li mu doon woote lan la. Waaye nag lu mat a laaj, tomb bu mat a jàngat la, ndax ruur mi daa bari. Nu ne ñu ngi koy déggee woote sëriñ bi, nu ne it ñu ngi ko koy jàppe, te moom mu nekkoon ci lu leer nañ, loo xam ne lënt amu ca, lenn lu ñuy sikk sàkk nekku ci. Kon bu jamono jaxasoo ñu di ko firee nu ne, jar na leeral lu mu doon. Dégg ngeen rek ba ci dem benn waay bu taxaw fii naan yoonu murit ma nga sosoo Espagne, te nari neen, te tudd koo xam ne nee na maam yi sëriñ bi te mësta am benn wax ak kooku, bañ na ko ba ay tubaab, ab tubaab la woon. Sëriñ bi kenn mësta lim fenn tuddloo ko maami tubaab. Kon jamono juñ toll ju mel noonu nag, ay nit di yëkkati kàddu fa mu gën a kawee di sos ay sos, dana baax nag ñu fàttali mbokk yi Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim li mu doon woon nit ñi lan la, li mu doon leeral la. Sëriñ bi diine la fi indi, diine ji nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la joxoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, digal ko mu woo ci nit ñi, jox ko ab téere ne ko, joxoñ ko ko ne ko del sukkandiku ci téere bi, li ci nekk nga di ko dund, di ko leeral ba nit ñi xam liñ ci def lu mu doon. Sëriñ bi ñëw ngir dëggal loolu, am ndigal yeesal diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Kon leeral nañu ne diine judul lislaam Yàlla gërëmu ko. Moom nag dañoo ñëw liggéey ci biir diine jooju ngir yeesalaat nit ñi, ngir ñu mën a dund diine jooju na mu waree. Du diine la ñuy yeesal, Waaye dañuy yeesal pas-pas yi nit ñi ak seeni tënku ci diine. Waaye diine moom foo ko Yàlla tënkoon ba tey jii fa la tënku. Kon lu mel noonu jàpp naa ne fàttalante ko ci am na solo lool. Kon yoonu murit lislaam la, lislaam bu tegu ci sunna. Ndax nag diine yi kenn du ko wax di ci génne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ngeen dégg mu leen di woo ci diine ne leen yonent bi alayhi salaam bokku ci, nee ko diine nekku fa. Gis ngeen Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim ba mu nekkee ci yoonu géej gi, Saalum Saalum ba mu daje woon ak moom ca Conakry, yaakaar naa moo ko xamal ne ko yow dëkk bu ñuy wax Gabon lañ la jëmee. Sëriñ bi muy génn Sénégal xamul fu mu jëm, laaju ko kenn waxu ko, waaye nit la mu ne ko kon yow la ñuy yóbbu Gabon, fa la ko ca la ko jëkk a dégg. Ba mu ko joxee hadiyam ne ko dénk ma, bokk na ci la mu ko dénkoon, na nga xam ne foo mën a jëm ci àdduna Yàlla rek a Yàlla, waaye foo mën a jëm na nga xam ne Muhammad mooy ndawul Yàlla. Foo mën a jaar te jaaroo ci moom, boo liggéey da nga xam ne Muhammad moo doon ndawul Yàlla. Kon ci moom la ñuy jëlee li ñuy dund ci diine ngir mën ñoo jariñ. Kon yoonu sunna la, waaye yoonu tasawuf la boo xam ne say jëf day sell. Nit dana dund diine ci ay yëngutoom, waaye boo xoolee xol ba leneen la cay nekk. Tasawuf nag mooy loo xam ne bu nekkee ci yow doo tricher, doo lëntal, doo naafeq, doo wor. Lépp li ngay def loo gëm la, Yàlla rek moo tax nga di ko def. Yoon woowu la sëriñ bi doon woote, waaye yoonu yeesal la. Fekk ndax ba mu ñëwee daa wax ne la yonent ay salaam nekkoon, saxaaba yi nekk ca, boroom xam-xam ni gaa yu baax yi nekk ci, daa ñëw raaf, bu doon yoon ma ne raaf na, mu am ndigalu nag yeesalaat ngir nit ñi mën cee jaar. Wax ñu fu mu jëm mooy nee na Yàlla mooy bu may laaj man fu ma jëm ak Yàlla mi bind ñëpp moom leen mooy sama borom. Lislaam ak njub la, ci la tënku. Ki gën ci mbindeef yi mooy sama sëriñ, mooy sama imaam. Allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami. Loolu la jàngale woon. Waaye nag muy woote boo xam ne lu baax li tasaaroo woon moom la Yàlla dajaleel Sëriñ Tuubaa ci biir woote bi, mu tànq ci ñu baax ñëpp. Ni nga xam ne lislaam daa ñëw tënk la ko jiite woon ci lu baax, nekk diine ju ëmb lépp lu baax la Yàlla nam mu des lépp dugal na ko ci lislaam. Lu ci nekkut te nekkoon ci diine ju jiitu bokkatu ci. Sëriñ bi it dafa mel ne noonu la ko borom bi defal ci gaa ñu baax ñi ko jiite woon doon wooteel Yàlla, mu tënkal ko seen woote yooyu. Moo tax ngeen dégg buy wax ci ñoom day wax ne ñëpp samay sëriñ lañ. Mashayix yi sayyiduna al jilaani wa shaadaliyu maahu tijjaani. Bu dee ci sharia it ngeen dégg mu naan ay mati fil fiqhi malikul Ali wal malikul Ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Kon di dellu ci gaa ñu baax ñi nga xam ne ko jiite woon. Ci téere it ngeen gis muy wax ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Gaa yu baax yi ma jiitu woon, téere yi ñu fi bàyyi woon moom la ñu di ko yeesal, di ko leeral ngir nit ñi man cee jariñu. Moo tax wooteeb sëriñ bi ak njub la goo xam ne fu lu baax nekk alali taalibe la. Képp ku dégg wooteeb Sëriñ Tuubaa, lu baax loo dégg dangay gëm ne yaa ko moom. Lu baax loo dégg dangay gëm ne sa alala, bu ko romb ne bokku ci man wala kilifa sàngam la jógee. Sëriñ bi moo ñu waxoon ne dog yi nga xam ne gaa yu baax yi fi jiitu woon ak ñaan yi fi bàyyi woon, digal naa leen lépp lu ngeen ci mën a jariñoo na ngeen ko jariñoo fu ngeen ko mën a fekk. Wa amma ahzaabul aqtaabi wa daawatu saalihin fa adintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaytu wajadtumuhu. Fu mu mas a romb lu baax, wan nit ñi ne leen lu baax a ngi nii, kaay leen jariñu ci. Mas nañ koo jox téereb Rimaax bi nga xam ne Cheikh Omar Fouti yi radiyallahu anhu moo ko taalif. Ba mu ko yëree ba noppi di delloo téere ba ko ko àlloon, da caa yokk, da caa bind aw bayit wax ca ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Omara. Ku bëgg am ay mbóot Yoo xam ne saa bu xoolee ay dolli ko ay secret ci diggam ak boromam, na taqoo téere bii nga xam ne Cheikh Omar Fouti moo ko taalif. Muy woote boo xam ne nag mbokk yi du ay caaxaan, du am po, du alali àdduna, du nguurub àdduna, du daraje àdduna. Ak dox jëm ci Yàlla la ci anam nga gën a kawe, nga gën a mat, nga gën a màgg. Sëriñ baa ngi ko tabax ci imaan. Wooteb sëriñ bi wooteb gëm Yàlla la. Sëriñ bi mooy jëmmal gëm Yàlla bu dëgg. Nit koo xam ne càllameer yi upp di tàqale nit ñi ak seen gëm, moom da ko yokk gëm. Bu wéradee, bu sonnee, bu nekkee ci aw tiis, bu nekkee ci biir noonam ak mu nekk ci biir njabootam ñooy. Loolu it ci la yaroon ñi àndoon ak moom. Dégg ngeen ñuy nettali maam Cerno Ibrahim radiyallahu anhu, bu nit masaana ñëw ne ko diw dey daa am gone, mu ne alhamdulillah. Keneen ñëw ne ko diw dey daa wàccu léegi noppalu na, mu ne alhamdulillah. Ak lu mën a xew alhamdulillah moo war jàmm. Sëriñ bi woote boobu ci imaan boobu la ko tabaxoon. Gëm Yàlla boo xam ne dara du ko kooj. Da ngay gëm yow nit ki ne dënd bii kuy sottal dara nekku fi, ñuy pexee ka jéem ñoo fi nekk, waaye Yàlla rek mooy sottal. Loolu jaam bi su ko xamee day noppalu, noppal boppam, noppal ñu ko wër. Waaye nag bis boo jàppee ne yi xew du Yàlla, nit la. Loo ñàkk nga jàpp ne nit la ko xañ, loo dal nga jàpp ne nit la ko teg, noppi ngaa noppalu. Waaye boo wéree say lépp ci Yàlla, sam xel day dal, nga noppalu. Kon wooteb gëm Yàlla boobu ci la ko tabaxoon. Waaye wooteb lislaam la it nag, mooy da ngay nangoo joxe sa bopp, tënku ci liñ la tënk. Woote la boo xam ne ku ñëw di fétal tànn fu mu la neexee foo ko jubloo, yow dundoo sëriñ bi ca la doon woote. Woote dañ lay tënk ci gëm Yàlla, waaye tënk la ci dundu sharia li lislaam santaane. Foo dégg ndigalam nga bañ faa wuute, waaye doo teewe ak tere. Loolu la ñu jàngaloon. Waaye woote ixsaan la it nag, mooy li ngay jaamu ci Yàlla ak rafetal moo koy lal, ak rafetal moo koy lal. Loolu nag mbokk yi lu mat di taxaw la. Sëriñ Tuubaa dafa indi woon yeesalaat dund gi ba anam ci anam goo xam ne jéggi na dayoo. Ay nit ñu jag ñu defaru ba nekk ay rabbaani yoona ci kaw suuf, ñoom la fi sëriñ bàyyi woon. Ñuy dox nag ba jamono mel ne léegi nit ñi li ñuy bàyyi xel nit ñi moo ëpp li ñuy bàyyi xel Yàlla. Ñaare seeni yëngu Yàlla kese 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 bu ci desee ñu bàyyi yëngu ba. Nit mën naa ñëw fii joxe alal ju dul jeex ci kanam nit ñi, waaye bu wéetee benn dërëm mënu ko joxe. Sëriñ bi nag dañu doon tàggat ci ixsaan boo xam ne bu noppee ci yow, boo wéetee, boo wettalikoo, Yàlla ngay jaamu, Yàlla ngay bàyyi xel ci li ngay def. Sëriñ bi dafa la fooxoon ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci li ngay jaamu, say jëf yaa ngi ci bàyyi xel nit ñi, seenu yëg ko ak seenu ñàkk yëg di jeexital, sëriñ bi nee na am njistalkat mooy dundoo ixsaan bi nga xam ne moom la bëgg ñun ñëpp ñu di ko dund. Xam-xam yenn yi moo tax fi ni tey li ne ci suuf si ci ay xéewal mënuñ ko jariñoo. Maa ngi koy wax ba ci dem rek, xool leen mbokk yi, Sénégal ñu ne pétrole bari ak gaz bari moo fi feeñ, waaye ñu ne Sénégal 10% la ci am, téeméer bu ne fukk la ci am. Ndax lan? Amut xam-xam bu mën ko jariñoo, mën ko exploiter. Ñeneen ñooy ñëw jari jël téeméer yi, ñu jël 90 ba jox la fukk ci loo xam ne boo jàngaloon sa njaboot yar leen lépp ñoo ko jariñoo. Loolu taxit na it lu bari ci réew mi tey mënoon a amal njariñ nit ñi ci seen wàllu dund, ci seen wàllu wér-gu-yaram, ñàkk xam-xam tax na ay jàmbur ñoo koy ñëw jël defar ci ay yëf ñëw di ñu ko jaay. Loolu bu xam-xam bi jaadu amoon tey, tubaab yeeg ñeneen ñi, naar yi day ñëw fii di fi jëggat, ndax Yàlla def na fi xéewal yoo xam ne luñ soxla ci njariñ yi àdduna ak àllaxira mën nañ ko ca génne. Waaye nag bu xam-xam amul, nit ku xam donte bu yéefar la mooy ñëw jariñoo ko, mosal la ci tuuti, boo liggéey nga boo ko aajowoo ñëw mu la ko jaay. Kon loolu it mat na bàyyi xel baax a baax. Kon yoonu xam-xam la, bu ñu kenn wax ne Xam-xam amul njariñ. Sëriñ bi moo ñu wax ne moo jiitu ci mbir yi, moo ñu wax ne ku leen koy tere xalifa iblis la, moo ñu wax ne ku leen koy tere ci ay mbugal la leen jëmee. Kon loolu bu leeree, moo fi samp ay daara it nag. Touba dëkk bu barkeel bu màgg boobu, ñaan ko nangu la, waaye Sëriñ Touba daara la ko doon tabax. Waccaxul daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Maa ngi ñaan Yàlla mu des di daara, loolu la ñaan. Moo taxit Yàlla defal ko ci tawfiq, la fa nekk ci ay daara nekku ci benn dëkk, la fay wattu ci alxuraanul karim di fa jàng sharia nekkul fenn. Waaye loolu nag dañ ko war a téye, di ko yaatal, di ko suuxat, di ko lawal fépp. Kilifa yi nga xam ne yépp ay kilifa lañ aju ci yoon yi, fu ñu mas a sanc def nañ fa daara. Kon xam nañ ñoom solo si jàng am ci yoon wi ba taxoon ñu bàyyi ko xel baax a baax. Beneen mbir mi sëriñ bi teg yoon wi mooy al amalu saalih. Amalu saalih nag mbokk yi, wenn tur la waaye ëmb na ñetti mbir. Wenn tur la wu ëmb ñetti mbir nga xam ne saabu aleykum salaam wa rahmatullah, saabu sëriñ bi waxee al amalu saalih, ñett yooyu la cay jub. Ba ca jiitu mooy al ibada. Kiy jëf-jëf ju baax mooy ki nekk ci li ko Yàlla doyee. Yow bi la Yàlla de ci kaw suuf ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi ñuy wax nag mooy maanaam mi gën a yaatu, mooy nekkal Yàlla ci kaw suuf. Ñu bari boo ne jaamu Yàlla jàpp nañ ne bu julli jotee nga julli, bu Ramadan dikkee nga woor, aj Makka nangam, ponk lislaam yi yooyu da cee gën a màgg. Waaye jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy nga nekkal Yàlla ci kaw suuf. Boo nekkee ci jaba, boo nekkee ca tool ya, boo nekkee ca daara ja, boo nekkee ca jàkka ja, ak nga ne ci sa néeg tëdd ci sa lal, lépp da ngay yëg ne anta abdun lillah, moom moo ci sa bopp dara, Yàlla la moom. Lu ci nekk it am na nu Yàlla bëgg nga doxe noonu, ngay doxe noonu. Jaamu googu lañ soxla ci nit ki, mu yëg ne moom Yàlla ko moom. Léeg-léeg doomu adama gis dox noo xam ne boo ko xam ne lii maa ko moom, maa moom sama yëf, boo ko dee tere dara mu ne maa moom sama bopp. Déedéet, kenn moomul boppam. Nit ñi indiwuñ fi suñu bopp, bawuñ fi suñu bopp mbokk yi. Yàlla ñu fi indi bañu fi, kon moo ñu moom. Kenn ku ne ci noonu daa war a tënku ci li ko Yàlla tënk. Loolu mooy tax mu doon ku sérieux. Bu dul loolu nag nit ku fettirlu ngay doon. Kon jaamu Yàlla boobu moo jiitu. Sëriñ bi it woote ci soññee ji, wax ci lu bare bare. Bokk na ci wax joo xam ne jar na teewlu, nee na képp kuy yaakaar a tàbbi aljanna ëllëg te toppoo Yàlla, dangaa woro, mooy dangaa néew ci dara ba nag jàpp na yaa ngi ci dara. Rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Nee na yaakaar aljanna ci lu du topp Yàlla goo xam ne koo teg ci sunna ak woru la buy ñeel jaam bi soo ëllëgee. Kon moo ñu digaloon jaamu Yàlla. Nee na bis penc bu taxawee, ay bokk yu baax baax na lool fi ci àdduna, ay xarit yu baax baax na lool fi ci àdduna, waaye ci àdduna la yem. Yawmal qiyaamati laa yughni siwa amalin amiltahu duna ixwaanin waxdaani. Nee na bis penc jëf joo jëf moo la fay jariñ, waaye du ay xarit yu baax, du ay bokk yu baax. Ndax bokk yi moom fii ci àdduna ak sag la, ndam la, soññe la. Bu la Yàlla dimbalee nga am tawfeexal la nga am bokk yu baax, war ngaa sant góorgóorlu, waaye fexe ba nuru bokk yi. Yawmal xiyaam sunu borom ak nuroo lay xool, ñi nuroo ay jëf mo nuroo nu ñu mel ñoom lay boole. Fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Borom bi nee na bis bañ ci taxawee duñ laaj aw askan, ana yow ak loo def lañ lay wax. Wax na feneen ne lan tanfaakumu arxaamukum yawmal qiyaama yufsalu baynakum. Waxee na yéefar yi lay waxal, waaye ñëpp dugg nañ ci. Ak mbokk kese du jariñ nit dara bu ëllëgee, ay jëf mu jariñ nit. Ku la mën a jur nga roy Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim, roy Sëriñ Mbàkke Madina ci ni mu meloon ci mbaax mu njub, bu ëllëgee suñ ko séenee seen la ci wetam. Ndax wa idan nufuusu zuwijat yawmal qiyaam, ñi bokk nañ mel la ñuy boole. Loolu it kon baax nañu bàyyi ko xel ci jaamu gi. Moo taxoon sëriñ bi ne ijtahidu yaa qawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraat. Na ngeen farlu ci topp Yàlla, na ngeen farlu ci doon ay jaam Yàlla. Loolu mooy li ci jiitu. Daan na ko jëmmale it misaalum julli, wax ne bu allahu akbar jibee Mooy Yàlla gën a màgg. Yow ñiy déglu war ngaa dégg loolu. Yàlla gën a màgg lan? Mooy lépp loo mën a nekk lu dul dem julli ji, Yàlla ko gën a màgg, dem wuy ji. Kon léeg-léeg nit xëy na ne ci lu baax lool, jàpp ne mën na koo àggale bu noppee door a julli. Déedéet, allahu akbar mooy daggal li nga ne, ndax am na lu ñëw loo xam ne moo gën a màgg li nga ne. Loolu sëñ bi daan wax. Moo tax ci waxam jooje mu wax ne képp koo xam ne julli dala soxal ba yeneen sa yeneen programme yi jagut, sa lépp dana jag. Waaye koo xam ne mbir yi ñoo la soxal ba julli woo, sa dara du jag. Loolu it jàpp naa ne mën naa bàyyi xel. Man shaghalatu salaatu an al ashyaa intafaa biha wa bil ashyaa, wa man shaghalatuhu al ashyaau an salaati laa yantafiu biha wala bis salaat. Loolu misaal la, waaye lépp loo xam ne ndigal lu am waxtu la, bu xasee jot daf ko mooy ndigal, leneen dootul ndigal. Loolu mën naa bàyyi xel. Ñu bàyyi xel it mbokk yi ne bokk na ci alamalu saalih liggéey, kasbul xalaal. Sëñ bi nag ca ñor ga, ca xàmmee ga, waxul rek liggéey boyal, ndax su ko waxee am ñoo xam dañuy fétal, gëm ne fi ma koy sotti baax na, kon fu ma ko jëlee baax na. Déedéet, Yàlla amut soxla ci jëf ju jagut mbokk yi. Loo wuti te jagul, foo ko mën a sotti du am, du amal njariñ, ndax alal ji nga moom mooy alal ji nga wut ci anam gu lew. Jooju moom yaa ko moom, foo ko def mu jariñ la tey, jariñ la boo liggéey. Waaye alal ju lewut moomoo ko, jaamuwut Yàlla, joxewut addiye, saraxewut, demul Makka, joxewut dépasse. Kon lu mat a moytu la. Moo tax sëriñ bi du wax liggéey rek, day wax fàggu lu lew, talabul xalaal, sàkku lu lew, iltimaasul xalaal, sàkku lu lew, noonu la koy tuddee. Loolu it bokk na ci li ci sëriñ bi indi fii. Ay nit Yàlla dañ daan baax lool, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye nag sànni doyadal liggéey, mu tax leen néew doole. Buñ dendeek buur, lu mu ñaawale sarax la, lu mu màggatle sarax la, lu mu soxla jox la, te jàpp ne dafa la am nawle. Sëriñ bee fi ñëw indi fi sëriñ buy dimbale buur, li nit ñi xamoon buur buy dimbale sëriñ. Maam Cerno Ibrahim radiyallahu anhu lebaloon na tubaab bi dugub joo xam ne ba tey jii fayuñ ko, te boobu xiifa am, ñu jaaxale dem ne ko dañoo bëgg nga lebal ñu ko ñu tasaaroo ci réew mi, mu lebal leen ko ba tey fayaguñ. Bu njëkk safaan bi moo doon am, nit ñi dañuy dem ci buur yi di sàkku ndimbal, muy teg ay conditions di leen tënk. Sëriñ bi woote liggéey bu lew, nga am sa dignité, sàmm sa ngor. Moo daa wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ku la sañal manal la, wala boog ku la manal sañal la, ku la manal sañal la. Ci loolu la woo taalibe yi ñu nangoo liggéey ba gis fu ñu mës a nekk di fa jaamu Yàlla, di fa jàng, waaye di fa liggéey. Kon toog loxoy neen, toog loxoy neen loolu dara xamee su ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Amul menn magum Sëriñ Tuubaa moo xam ne dañ lay wax ne la mësta am métier, daw def dara. Ba bay di xew ak sàmm, bay ak sàmm ak di jàngale moo doon seen liggéey. Ñu yar nit ñi waaye di liggéey ñu ña fa jógee fu ñu mësaan a xëy, buñ xëy dem liggéey. Kon yoonu liggéey la it, waaye du yoonu yàccaaral, du yoonu tàllal loxo. Yoonu islam daa waxoon ne saa bu ñaari loxo joyontee, loxo ba féete kaw moo gën ba ci suuf. Ñaari loxo saa bu weesantoo, ko féete kaw moo gën ba ci suuf. Sëriñ bi bëggoon na ñun ñu bokk ci ñi féete kaw, moo tax mu dem leen liggéey. Liggéey mooy taxit procès yi l'islam yi nga mën cee participer. Jumaa ji liggéey tax ñu defal ko. Raay bi sëñ moom Cheikh Amadou Moustapha andi jële ko Njaaréem ba Touba, liggéey tax ñu mën ko taxawal. Kon lu ñu mës a taxawal ci yoon wi te xam alal di ko taxawal, liggéey moo tax. Kon yoonu liggéey la, waaye toog loxoy neen, Sëriñ Touba xamut loolu, xamutoon loolu. Noonu nag wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Tekke ne laa yanfahu al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam lu mu bari bari, ay jaamu Yàlla lu mu bari bari, bu àndut ak lekk lu lew du amal njëriñ borom. Lekk lu lew rek li ko maye mooy liggéey. Ndax mbokk yi ndax xam nañ ne tàllal loxo te mën a liggéey te liggéey woo dëgganut. Buñ la saraxee sarax ba dëgganut, boo ko lekkee lekk lu xaram. Nit ku am kàttan mën a liggéey, dara jotu ko, mu lànk bañ a liggéey te tàllal loxo, sarax ko dafa xaram. Laa taxillu sadaqatu li ganiyin wala li di mirratin sawi. Ñu koy moo ko wax. Ku am kàttan dara jotu ko, sarax ko dëgganut, ndax dafa bëgg nit ñi am jom.
Di sukkandiku ci seen bopp, di jariñu waaye di jariñu. Kon yoonu la fàggul lew la. Toolu yaatu yi ne ci Sénégal te ay sëriñ kilifa yi diine yoonu murit samp ko, loolu la jëmal. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel ko, xam ne dañoo war a tàggat njaboot yi, jàngal leen bañ xam, waaye tàggat leen ci liggéey, ñu gëm ne dañoo war a dunde seenu ñaq, waaye gëm ne it dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne bu lislaam soxlaa ñoo koy fajal ay soxlaa. Gis nga hadiya yi kilifa yi daan laaj, mosuñoo laaj hadiya yi di ko lekk. Procès bi lislaam la ñu am koy tabax daara, di tabax jàkka, di liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy, kenn ku def ci sa dara. Muy yiw wuru jeexit nag, waaye yiw woowu li muy bari bari lu mën a yaatu, bu ci sa dërëm demut doo ci am dara. Yonent bi salaam nee na ku tabaxal Yàlla néeg bu toll ne tàggum picc, Yàlla tabaxal ko njënne aljana. Boroom xam-xam yi nee nañ jàkka du tuutee noonu, waaye ku participer ci jàkka lu toll noonu la bëgg a wax. Waaye kan mooy participer jàkka? Mooy kii liggéey ba am dara. Yow mu yor dara, bu ñu wootoon jàkka ji mën a joxe dara, dangay toog rek di ay caaram. Ay nit ñëw yor alal ju dul jeex wala daf ko ca, boo liggéey muy tuyaaba ju dul jeex ci seen àdduna ak bu ndewee seen bàmmeel, yow yoroo dara. Loolu lu ma tamaytu la, sëñ bi loolu ñu doon bañal. Di ñu bañal it ay nit ñëw di ñu yilif, di ñu teg ay conditions, di bëgg ñuy dox ci seen waaw. Lu tax amuñ ci ndam? Buñ tënkoo ci li ñu sëriñ bi tënk du jàmm la weesu ci lañ tënkoo. Waaye dafa mel léeg-léeg nag ñu ngi tàmbalee yaatu ay nit ñoo xam ne dafa mel ne dañu bëgg woyofal liggéey, jàpp ne alal ay pexe moo koy joxe. Ay pexe lépp lu mu la jox di la ko xañal. Moo tax ñuy dégg ay njaaxum fan yi. Dégg naa ñu ne ma daa xew ci suñu dëkk bi luye xaalis. Luye xaalis da ngay jox nit ab million wala 2 million, weeru dee wala nangam fa ñu ne mu jox la 10,000, te du tee saa boo demee ba soxla sa xaalis mu delloo la xaalis bi. Loolu mbokk yi mooy luye xaalis. Loolu lu xaram la, leb-leb bu tegu ci riba la. Carte yi ñuy tuddee naar bi, am na ko wax ne ma gone goo gis wala mag, ay mag sax nee na ñu beru ne cell ci barab nga seen commune kii xamal ne ci yooyu la ne. Ñii di ci am xaalis doo xam fu ñu ko jëlee, ñenn di ci perte lañ amoon lañ liggéeyoo. Mbokk yooyu li ciy dugal nit muy ñàkk liggéey. Te alal nag bu lewut du jariñ. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Fexe ba yooyu bu saxee ci suñ biir, nit ñi di ci am alal di ko ci ñàkkaat, day mujj nit kenn dootu liggéey. Kon nañu téye ndonol sëriñ bi ci tool yi. Te tool nag suñ ko waxee doonu rek fu ñuy bayee. Tool mooy liggéeyukaay, usines yi ca la bokk, atelier yi ca la bokk, fépp foo xam dañ fa mën a liggéey muy jur alal ju lew, barab la boo xam ne bokk na ci war bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy fàggulu lew. Fàggulu lew kon talabul xalaal. Ñetteel bi mooy xidma. Sëriñ bi daa bëgg nit ki bu wutee alal ba am ko, waxuñu rek nga téye alal ji, doo maye, doo saraxe, doo dimbale. Waaye dañoo bëgg nit koo xam ne sa alal day dem ci loxoy nit ñi nga ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla yi. Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi mas ma wax ne ma Sëriñ Mbacke Madina moo ko ne woon hadiya ji taalibe yi joxe du lu ñuy denc, du lu ñuy yaxantoo, du lu ñuy foyee. Li mu nangu daal mooy tedd ak terle. Tedd ak terle mooy kon yaa ngi sàmm li la Yàlla sàmmloo ci sa bopp, waaye nag njabootu Yàlla gi nga di ci participer. Yonent bi salaam nee na nit ñi njabootu Yàlla lañ. Ki gënal Yàlla mooy ki gën ci njaboot. Kon ab sëriñ day tabe di joxe, rawatina bu amee ay jaam yoo xam ne dañu war a jox. Dégg nga, wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Sëriñ bi nee na yow sunu borom Yàlla nag ñu xiir ci may xidmaal jullit ñi, may liggéeyal Yàlla ci jullit ñi, di leen jariñ ci sa xam-xam, di leen jariñ ci sa alal, di leen jariñ ci sam xel, di leen jariñ ci sa gis-gis bu rafet. Àgg na ci wax loo xam ne mosuma dégg ku ko wax: laa taj'alan jawaaba haati xayra haat. Loolu sëriñ bee ko wax.
Bu nit ñi andi te néewoo ko am, bu la nit ñi andi te néewoo ko am. Fa xaytuma ataaka du ibtidaa'i fa aatihi in kunta daa ganaa'i. Suñu dikkee di sàkku ndimbal jox ko. Ndax mbokk yi dañ bàyyi xel ne li ñuy jox nit ñi leen ko dimbulee, nit kenn deful kenn dara. Loolu nit ñi dañ ko war bàyyi xel. Doomu aadama deful moroomam dara. Gis nga lépp loo def ci lu baax, boo lëgee la ci aw yaa ko jariñu. Gis nga loo doon def, bis ba sax taxawee, bis penc ci taxaw, jëf joojee day ñëw ñu ne la ak sa pay ngi nii, yow dong yaa koy jariñu. Kon kenn defalul kenn dara. Man ngaa def ci nit ñi nag ngir yàlla, waaye yaa koy jariñoo boo liggéey. Loolu du am solo la. Moo tax sëriñ bi waxoon ne na nga liggéeyal nit ñi ngir yàlla ñoom ñëpp. Kon ñett yooyu ñu bàyyi ko xel. Bu sëriñ bi wax al amalu saalih, ak jaamu ko ci yàlla ngay doon, kuy fàggulu lew ngay doon, bokk ci élément yi amal société bi njariñ. Ñetteel ba, li nga amit doo ko yemale ci sa bopp, danga ciy boole jaami yàlla yi. Waxuma la nit ñi, waaye mala yi sax mbokk yi, daf ci ñoom aw yiw day jur tuyaaba. Yonent bi salaam mas naa nettali ab këlb boo xam ne dañoo wax ne benn waaye day dox ba romb lu mel rek sayaan, fekk mu mar, mu fexe ba dugg ci siyaan nga naan, génn gis kalbu bi di tàllal làmmiñ wi ak a dugal. Mu wax ci xelam ne li ma jàppoon de jàpp naa ne moo jàpp jaay yàlla bii. Fekk ay bot la sol, mu dem sumi bot ya dugg ca siyaan ga duy ko ba mu fees, ñëw jox kalbu mu naan. Yonent bi nettali ko daan ne kooko ci loolu la ko yàlla yërëme tabal ko aljana. Saxaaba yi ne ko ah, kon mala yi mënees na ci am tuyaaba. Ca la waxe woon waxam jure joojee, fii kulli kabidin ratbatin ajr, bépp res wuy tooy tuyaabaa nga ci. Muus mii mar nga jox ko mu naan, dañ la bindal tuyaaba. Moo tax mag ñi am na ñoo xam ne dundum muus dañ ko warlu woon, wut ay mbànd ndox pour picc yi di ci naan. Am na ci kilifa yi yoo xam ne am nañ seen war ak yoo xam ne loolu lañ doon def, di fa suy pepp, di fa andi ndox ngir picc yi. Yiw wudul jeex la mbokk yi, rawatina kon boo ko defee ci ay doomu aadama. Kon sëriñ bi daa bëgg te loolu nag li ma waxoon léegi day dellu ci liggéey, ndax nit kuy liggéey moo mën a am lu mu mën a joxe dara. Kon yoon wi yoonu amal saalih la, waaye ñu bàyyi xel ne al amalu saalih ëmb na ñetti mbir yooyu yëpp. Bi ci des it yoonu teggin la, al adab al mardi, teggin diggante jaam bi ak boroomam. Teggin diggante jaam ak boroomam nag la ci jiitu mooy nga ne ci loola, nga ruusa ne ci loolu yàllay tere. Xam nga jaam bi tey bu toogee ci barab di mooy yàlla, mu leer ko ne yàlla nga koy gis, ca saasa mën na koo fekk alak ko, war nga ruus kon sa borom boobu. Wala yàlla woote ñu ne wuy jëleen ci jàkka ja, amoo benn ngant, nga toog fi nga toog, mu leer na la ne yàllaa ngi lay gis, mën na fa fekk alak la, war nga ruus loolu. Kon jaam bi day tàmbalee ci rus boromam, bu mu wuutee ndigalam waa bu mu waaye bu mu teewee ak tere. Su boobaa yow rus nga sa borom. Bi ci desit del jaar fi mu la jaarloo. Sëriñ bi nee na bokk na ci ñàkki teggin diggante jàmbee boromam nga di ko ñaan loo xam ne leer na la ne du la ko jox. Te léeg-léeg gis ko toog fi mu toog rek bëgg ab sëriñam lool, naa sëriñ bi yàlla na fi sax. Ab sëriñ ak kudul sëriñ, adduna kenn du fi sax. Loolu du ñaan gu ñuy ñaan mbokk yi, amul benn njariñ nag. Waaw, bu ñëpp demee nga sax bi la fi def. Li ñuy ñaan mooy nit ki nekk fi nekkin wu jag, mu gudd mu gàtt, bu jagee loolu njariñu àdduna ak àllaxira. Yu mel noonu dañuy bañ ko ku ñaan. Lépp lu la leer ne yàlla ko def, yàlla boo rey diw jëru ñaan, ñëpp lu yàlla rey. Bu ko defee loolu daa bokk ci teggin yi di war a xam sa diggante ak sa borom, am koy sa diggante ak sa bopp. Ñu bari ci noonu dañuy jàpp rek seen bopp ñoo ko moom, dañuy sol lu leen neex, di lekk lu leen neex, di waxe lu leen neex. Doomu aadama mu ci boppam dara, lépp dañ la ko tënk. Yàlla wax na la looy wax. Képp kuy sax aw làmmiñ, su ko neexee di wax lu bon, bu ko neexee di wax lu ñaaw, waaye ndigal li mooy wa qulu linnaasi xusnan, wax leen nit ñi lu rafet. Nga bàyyi xel loolu, tënk ko pour yaa ngi sàmm teggin sa diggante ak sa bopp, ndax làmmiñ wi kat boo ko yàlla dénk, dénk ma ko woon ngir ma ci wax lu ñaaw.
Suñ jamono léegi tey nag am na nit ñoo xam ne seen yitte mooy ñaaw làmmiñ ngir bëgg nit ñi leen moytu, rawatina réseaux sociaux yi nga xam ne li ci war tam gën a bàyyi xel mbokk yi, lu ci nit tàbbal ci lu ñaaw da nga dem ba jëmmi jamono nga bëgg ñu fàtte ko te duñ ko fàtte, saa bu la meree génne ko. Moo tax moytu la. Naka noonu sa melokaan moomoo sa bopp, bul ne nu ma neex lay soloo, maa moom sama bopp wala maa moom sama yére, loolu dama ta bàyyi xel. Ami teggin sa digganteeg sa moroomi jaam yi, bu leen jàppale mukk ci ak mooy Yàlla, bu leen jàppale mukk ci ak mooy Yàlla. Te lu bari li xew nag ay nit a ngi jàppale ñeneen nit ci mooy Yàlla, moo xam yëg nañ ko moo xam yëguñ ko. Ci misaal, ñii sol ay yére yu bon yoo xam ne lislaam day tere ko ko sol, am na ci góor ñi am na ci jigéen ñi, ay téer ñoo koy ñaw. Saa boo ñawelee nit col gu baaxut, bu ko solee am nga bàkkaar, moom am na bàkkaar, ndax yaa ko jàppale. Fu ñu bàyyi xel loolu, jigéen day sol yére yu jot. Ab colub jullit ci boppam ci charia dañ ci tënk ñeenti mbir: bu mu yaraax ba du muur li mu war a muur, bu mu gàtt ba du nëbbu li mu war a nëbbu, bu mu dang bay wane ni cër bi toll, bu mu nuru colug yéefar. Ñett yi dañ ko war teg kanam. Téer bu ñaw war naa sóor loolu, téer bu ñaw war naa sóor loolu. Góor ñi it bu dee yenn yi xëy na jigéen a ko moom, waaye am na ci góor ñi moom mooy lu dang loo xam ne day ni sëb cër toll lay feeñal. Am na ñoo xam ne seen yére yi ñaw ni ñu toll la ñuy toll, cër bu ci nekk nam toll lay génne. Loolu mbokk yi lislaam da koy tere. Bari nag ba ñu waxee ay sol li nga sol mu ne ci yére yu rëy di nuru ko paa, nuru paa la Yàlla bëgg, kon jotu bañ. Waaye bu dangee ba yem ci sa yaram na nga xam ne yaa ngi def lu Yàlla tere. Yow mi ko ñawoon it te xam ko na nga xam ne am nga ci bàkkaar. Naka noonu ñu jaay yeneen yi, kawar yi jokk, ñi koy trans di ko jële bitim réew di ko fi indi, ñi koy jaay ci seeni place ak ñi ko yor ci seeni salon di ko defar, ñoom ñëpp bokk ci bàkkaar, ndax dimbalante ci bàkkaar la. Moo tax loolu di war di leer nit ñi xam ne yow léeg-léeg nga jàpp ne yow dafa bàkkaar de, fekk yaa ngi dund ci biir bàkkaar, ndax yaa ngi jàppale ay nit ci bàkkaar. Léeg-léeg nit ñëw ne la diw sàngam bu fi jaaree dama seet, ne ko nekkuma fi, mu jaar fa nga ne ko nekkuma fi, yaa ngi koy dimbali ci wax lu dëgg, wax lu dëgg. Bàkkaar ci sa yoon lu sa yoon nekkut, boo demee moom ma ngay lijjanti ay affaire am, yow amoo ci benn njariñ ba noppi gàddu ci bàkkaar. Yu mel noonu nit ki bu amee teggin diggam ak moroomam dana moytu yooyu. Bi ci des it wormaal li ko sëriñ bi jàngale woon, ku la mag nga wormaal ko, koo mag nga yërëm ko, koo maaseel nga def ko ni sa bopp. Tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaxalu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqina ala al arshi tawa. Loolu mat bàyyi xel la. Doomu aadama saa buy dox, doomu aadama jum dajeel kenn la ci ñett yi: ku la tiim wala koo tiim wala koo maaseel. Ku ci nekk wax nañ la ni nga jëflante moom. Teggin yooyu nag mbokk dañ koo soxla. Bokk na ci yoonu murit liñ ko gënoon a xàmmee teggin ak yar. Léegi nag ak yaradiku ak ñàkk teggin daa tàmbalee tasaaroo ci réew mi. Ay nit di ko bakkoo, di ko fésal, te ñaawteef doy na ñaawteef, waaye fésal ñaawteef beneen ñaawteef la. Maanaam lu bon lu ne lu bon la, waaye boo ko dee fésal nag day gën a bon. Loolu mën naa bàyyi xel. Léeg-léeg nit wax ak njaaxum, wax ju bon, da ngay gis koo xam day jàpp defu dara, waaye wax jooju moom moo ko tasaare, ku ne mu yónnee la ko, déglu kii li wax. Mbokk yi, loolu lu bon la. Aw ñaawteef boo ko yëgee, bu ko kenn yëge ci yow. Borom bi nee na: inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim. La leen tag bugal bu metti ci àdduna ak bu àllaaxira. Te léeg-léeg gis koo xam ne fekk ci wax lu bon li moom mu tasaaroo la ci jublu, yow yaa ngi koy jokk jolaate, ku ne nga jox ko ko, naa ko déglu wax ñaaw ji, fekk yaa ngi def lu ñaaw yow, ndax yaa ngi jàllale lu bon. Moo tax yooyu nit da cee war a ñor. Lépp loo xam ne aw ñaaw téef la, fu mu mën a bàyyi koo ba mu jaar ci yow di àgg feneen. Loolu bu ko ñëpp defoon, ku wax lu ñaaw ci yow la yem, boobaa du lor kenn. Kon yoonu mbaax la. Sëriñ Tuubaa day fi indi woon ak mbaax, bëgg ñu ñëpp ñu baax. Waxuma la baax, waaye bëgg ñu gën. Mu tegal ñu loo xam ne Doonut ay théorie kese, da caa defar ay nit ñu gis, ñu leen gis nii. Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu waxoon na ne mag ñi sëriñ bi njëkkoon defar mus daa wàcc Yàlla ne mësta dégg, mësta gis ñu leen gën, mësta dégg, mësta gis ñu leen gën. Ay nit ñoo xam ne ay nit Yàlla lañ, foo takk ak mbaax, lépp loo dégg ñu daan ko wax ci lu baax, boo nee fekk ko ci ñoom. Damay faral di wax ne léeg-léeg xeeti mbaax yoo xam ne bu du toon mag ñooñu sëriñ bi yar, da ngay jàpp ne ay léeb la, waaye kenn mësu koo dund dëgg-dëgg dund. Mbokk yi, guddi ni mu gàtte, ñu ne la maam borom saam 100 rakka la ci daan nafila te ko saxaloon, te du ko yàqal wérd ya, du ko yàqal jokk mbokk ga, du ko yàqal la war a séq, du ko yàqal gee ga muy julli ci jàkk ja ak fajar. Sëñ Abdourahmaan Lo ñu ne la Alxuraan jëpp ci ñaar rakka la ko julli. Am na bis boo xam ne daa sawar, xam naa ba dem ba suuratul mulki la door a fàttaliku ne sujjootugul, te ak julli du nekk benn rakk. Loolu boo ko doon dégg, te boo demee Darou Alim tey ñu wan la ne barab bii la ko doon jullee. Mbaax yooyu ñu mel noonu la sëñ bi defaroon ñu gën seen jamono, waaye nag ak mbaax lañ ko gëmee woon. Ñoom seen rawante moo doon ci Yàlla, gën a jub, gën a moytu lu ab safaan, ëpp cër ci Yàlla, waaye mosuñu tiitaroo ay bien nag. Ñun nag léegi li ñuy nawante, di ñu ndamonte mooy diw mu ëpp li diw nangam. Loolu mës doon lu mag ñi tiitaroo. Am na ci ñoo xam ne sax ñoom dañoo ñaanoon Yàlla moom alal buñ ko naree am mu leen dox seen digganteeg seen borom, bu Yàlla buñ ko am. Xam naa ay sët yoo xam dañoo mere seen maam ndax dañuy seen maam moo leen ñaanaloon moom bu ñu am alal ju bari ndax dañuy bew. Daa bëgg ñu des ci ak njub. Ku donn lu mel noonu waroo jël alali àdduna def ko mu ne ci sa kanam, nga di ci xeeb nit ñi ak di leen ci naw ak di leen ci naw. Am na ñoo xam tey bu ñu leen ni dañaa seeti diw li mu am. Mbokk yi, alali àdduna cër boo ci mën a gis ci nit di ko naw, ab yéefar boo xam ne buy gaan waaye day taxaw mi ngi fii ëppale la ko. Loolu ñëpp xam nañ loolu. Nattukaay bi du alal, du matériel mbokk yi, nattukaay yi ak njub la ak mbaax. Sëriñ bi noonu na wa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaaxi wal karaama. Mbaax ba baax jeex, karaama ba gën a kawe ci karaama yi mooy nit ki tënku ci sharia, du masa mooy Yàlla. Li ci des yépp nag ku dox ci àdduna gis ko, ndax du lu ñor suñu borom. Ab yéefar ak ku dul yéefar, li Yàlla bind ci wërsëg foo toll mu jox la ko. Li nga xam ne que yaa koy fàggu doon ko am mooy ak mbaax. Sëriñ Tuubaa nag mbaax bu la fi indi woon. Kon ñun suñ yitte mu war a fexe mbaax, rawatina suñ xoolee ci suñ kanam ñun ñoom la ñuy gis. Borom penc bi ñuy daje fii, Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu, foo ko tudd looy tudd? Alxuraan, mën a jaamu Yàlla, mën a joxe àll ngir Yàlla, téye aw làmmiñam, yaru, maandu, fonk ay bokkam, mën a jokk mbokk, maanaam yu baax yépp yépp dajale woon na ko. Amutoon xaalis de, waaye am na lu gën xaalis. Moom la ay waajuram seereel ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon fi jamono nam doon doxe du ko soppi. Loolu mooy mbir mi mbokk yi, ak mbaax ak njub. Ku ñu naw loolu la ñu nawee. Yi des yépp nag ku ne mën na ko am, waaye fexe ba gën say bokk, fexe ba gën say moroom, loolu mooy mbir mi. Loolu nag Yàlla defaloon na ko, kon Yàlla nu Yàlla taas ci barkeel, waaye nattuñu ci aw yoonam. Mbir it nag li am solo, bul wax mukk ne sëriñ bii li ko Yàlla may du ma ko may. Dëgg la, nit dana raw ba kenn du ko mën a dab de, waaye topp mbooram dana tax ñu yéegale ci moom. Loolu wax Yàlla, walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi iman, borom bi nee na alxaqna bihim dhurriyatihim. Ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla, seeni njaboot dikk topp leen ci gëm googa, bu ëllëgee buñ jotiwut ca mag ñi it dinaa leen ci yéegal. Kon ku góorgóorlu ci ñun rek, bu ëllëgee maqaama yi Sëriñ Mbàkke ñi mel ne moom di am, bu la sa doole mayut nga àgg ci it, bu ëllëgee Yàlla ci mbaaxam dana la fa yóbbu. Loolu nag moo mat a ñaan, waaye toog fi nga toog yëngaloo dara, jéemoo dox, borom bi da lay seetaan, waaye nag boo doxee mu dimbali la. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ci ñuy dox. Maa ngi jégalu di baal àq. Asalaamaaleykum.